Daa mel daal gars yi teg nañ glace, waaye nee nañ daal bu Poroxaan gi passé, bu changement amul, dañuy dàbbaliwaat ba mu saf.
Waaw, dégg naa Alassane Ndoye mu wax lu am solo, waaye si lim wax nee na sëriñ bi ñaan nañu, may nañ ko.
Waaw.
Waaye moom it nañ ñu may.
Waaw.
Dawal heure bu Dawal heure bu la neex, yeb la nga daan yeb ba Poroxaan di jàll.
lu muy maye.
Nee na nañ dawal heure bu ñu neex. Alassane Ndoye.
Waaw.
Nee na ñoom danañ dawal heure bu leen neex.
Waaw.
Maanaam loi bi daal dañ koy teg na dañ koy xotti teg ko ne Alassane waaw.
Kan moo wax Alassane? Lu ci Mansour Faye wax?
Mansour Faye waxagul, waaye nee na daal heure bu leen neex yeb leen, te bu ngeen yebee, bu ñu leen arrêté, bu ngeen gaaree, bu leen keneen romb, ku ñëw na nga gaaree seen wet, ñu yëngal foofa.
Lii loolu.
Maanaam li ñu leen waxoon, loi bi dañ ko jël tege ne bu Poroxaan jàllee ñu defaraat loi bi, waxtaanaat si. Voilà, léegi nag Poroxaan ji si la ñu waroon a profité, ndax man yàgg ngaa dégg ma naan la Poroxaan ji laay xaar ak Màggalu Tuuba ak gàmmu ak yooyu bi si diine yi. Ba xam 23 heures jéeg yooyu, 23 heures ñu dégg naa may nañ leen ba minuit, ba léegi loolu dañ ko war a dindi. Ab oto, lampe yi ñu si def pour mu daw guddi la.
Waaw.
Bu fekkee bëgg nañ daw guddi, dañuy interdit oto bu amee lampe.
Maanaam lampe bi pour nit la.
Waaw, pour nit boo dawee guddi, tax bëccëg kenn du ko nit, kon lu tax ñu si def lampe yi?
Ok.
Léegi ñu interdit, ñu ne mayetuñ benn oto bu wàccaale ay lampe. Oto bu amuti lampe guddi doo daw. Bu ko defee ñu xam ne kat carrément lii mooy loi bi, waaye oto bu ñëw bu say lampe leerul ñu jàpp la. Stop, Ousmane nga koy wax léegi, ñu jàpp la. Léegi nag ba pare bëgg ni la doo daw guddi, kon daw guddi gi mënut a ñàkk, porte bagage yeet loolu nañ ko xeex xeex bu duju.
D'accord.
Buñ ko xeexee xeex bu duju dinañ am ndam.
Kon dañoo teel teg glace.
Waaw, même Poroxaan ji war na see mën a réglé wu. Bu ko defee bu gaa yi demul Poroxaan toog bëgg a dem toog seen i jal seen i bagage di jooytu, sëriñ bi woo Mansour Faye wax ak moom, ñu bàyyi leen ñu liggéey liggéey.
D'accord, jaajëf Assane. Alaaji transporteur de, démb maa ngi la ko wax léegi suba, maa ngi nii wax ni la nga doon comédie bi ñu yeewoo, loolu la presse bi bind, mooy sëriñ bi ñaan na waa ji, donte ne am na koo jëloon aw turam ci comédie di wax ni dañu sëñ bi ñaan ñu teg affaire yi. Bi nga yeewoo loolu moo am, nan nga jàngatee li xew? Waaye gars yi daal ne nag nee na bu màggal gi passé dañuy delloowaat buum gi.
Waaw, grève bi jeex na. Bu dee ñoom li ñu waxee noonu lañ koy doxalee, grève bi jeex na.
Lan jeex na?
Bu dee ñoom li ñu wax.
Dañuy delloowaat buum lañu wax.
Non, waxuñu lool de.
Ah, xanaa déglu lu ma dégg.
Waxu delluwaat.
Ah kay. Xanaa de yow li ma envoyé wu ko.
Alassane Ndoye dane sëñ bi ñaan nañ ñu may ñu, nee na ñu tegandi ba Poroxaan gi romb.
Waaw.
Bu Poroxaan gi jeexee, daañu delluwaat ca moom. Ca sëñ ba.
Waaw.
Xanaa sëñ bi moom du leen wax dem leen grève yi.
Déedéet.
Ah d'accord.
Moo tax ma ne grève bi jeex na.
Waaw, sëñ bi du wax delluwaat.
Dégg naa la, dégg naa la.
Ah, dëgg.
Loolu sëñ bi moom bu ñu fa delluwaatee, dañuy dem ci oto ya.
Ah, dañuy dellu ci oto yi liggéey.
Waaw, jeex na waaw.
Ñoom nañ ne grève bi jeex na rek, te bañ fee nekk di indiwaat beneen coow.
Nga dëgg de.
Waaw, ñoom daal li ñu wax nii mooy grève bi jeex na.
Waaw.
Donc nag jeex na. Waaw, léegi nag.
Delluwaat sëñ bi ne ko Poroxaan jàll na, léegi ñu delloo sax.
Kon nit bu naree xeex du delluwaat ca baayam naan ko papa.
Waaw.
Maa ngi nii.
Loolu moom xam nga Sëñ moom du leen wax mu ko ne leen téye leen oto yi.
Maa ngi xeex.
Waaw, di wax ne ginnaaw sama
Loolu moom sëñ bi du leen ko wax. Comme que moom fa lañ war a delluwaat.
Doog a tàmbaliwaat.
Alaaji yow, alaaji yow, secret jàmbur ak sew sew jàmbur yi ngay génn mënoo koo baax.
Ah déet, lii la wax di kat li ma dee li ma wax.
Moom jeex na kay daanaka loolu kay.
Grève bi kay jeex na.
Jeex na.
Ndax sëñ Mountakha du appuyer ab grève.
Déedéet, du appuyer mukk ab grève loolu moom.
Bu dee ndigal la ñuy dégg de jeex na.
Sëñ bee tax ñuy grève. Loolu moom mënta ne. Sëñ bi jox nañu ndigal ñu téye oto yi. Loolu moom mënta ne. Boobu daal li mu wax mooy grève bi jeex na.
Jeex na.
Dañ ko waxeewul nii rek, waaye solal na ko tubéy, waaye mooy grève bi jeex na, macha Allah.
Wax nga dëgg de.
Waaye ba beneen grève, waaye bii moom bii moom takk.
Grève bi jeex na.
Sabula.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal baax yéen transporteurs yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Waaw, incha Allah, te xam ne grève bi moom lépp doxe na fa tàbbi géej, ndax sëñ Mountakha moom wax dëgg Yàlla kenn du fa dem naan ko sëñ bi.
Dañoo deex de.
Sëñ Mountakha moom ku koy yaakaar ci mu lay jox ndigal ci ay xeex ak ay xuloo ak ay grève, wax dëgg Yàlla waru leen woon wax lool nag gars yi. Lii lépp fi ngeen dugal seen bopp moo baax.
Seen bopp la. Ñoo fa dugal.
Waru leen woon delluwaat sëñ bi, da ngeen waroon jógee Poroxaan rek dellu ca xeex ba.
Waaw.
Wala ñu taayee dem toog rek ba ñu woolu leen. Waaye baax na, baax na. Noonu la.
Macha Allah.